من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خير العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديهم من المسلمين والمسلمات إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Incha Allah ñu ngi tàmbali bopp bi suratul Furqaan. Borom bi di wax ne ñi nga xam ne dañoo weddi, ñoom ñooy wax ni lu tee Yàlla wàccee malaayika wala ñu gis Yàlla jaxaratan nag. Mu ne kon ñoom ngand ngandal lañ ba jàgg dee ci seen mbiru bopp, teg nañ foo xam ne seen bopp fu ñu yeggul. Moo tax mu ne waqaala wax na mu allazina gaañ nga xam ne laa yarjuuna du ñu ragal du ñu tiit li xa ana dajeeg suñu te mooy gëmuñ ne dekk am na. Lan mooy maxkil xawli ba? Danañu lawlaa unsila lu tee wàccee alayna ci ñun almalaykata am malaayika, lu tee Yàlla wàccee ay malaayika ñu nekk ay ndaw, wala almalaykatu nga rakkabal ko aw nara wala ñu gis rabbana suñu borom. Borom bi ne ah ñii day wax nañ lépp nag laxa ci takk boroo rëy rëy lañu fi anfusihim ci seen bopp, waataw beew nañu atuwan beew woo xam ne kabiran gu jàggi dayoo la, gu màgg màgg la. Borom bi ni adduna bii ni mu xeeboo ni mu ñàkkee solo, man Yàlla ma ne dàng dàngaral ñu naan Yàlla nga nële ak adduna bi nga xam ne sax bu fekkoon nga xam ne yéefar, fekkoon nga xam ne man sa borom bëgg na àdduna, yéefar du fi naan ndox mu sedd, kon du ma ne dàng ci mbedd bi ñu naan Yàlla nga defuma ko, kon sàkku ni li jàgg dayoo. Mu ne yow ma yaroon na bis bu danañu gis ñoom al malaayikati yi al malaayikata malaayika yi. Borom bi bu keroogee laa busra dee benn mbégte yema si boobule bis li mu jërëmee ni ñeel kàccoor yi. Bu ko defee yéefar yi duñ kontaan de. Way xoloon dañuy wax nag naan hijran mahjuran, xëyewuma la de, mooy loolu ci arab, xëyewuma la de, laalal sa loxo ci suuf. Seen waxin la woon bu gisaa mbir mu day waar mu day waar ñu naan hijran mahjuran. Hijran mahjuran mooy lan? Awzan muasan, ñu ngi muslu ci yow, ñu ngi muslu ci yow, laal sa loxo ci suuf, xëyewuma la de. Borom ne wa qaddim naa jublu nañu sa borom nag, jublu nañu ila ma jëm ca la nga xam ni amiloo jëfoon nañ ko minaa ma leen ci jëf ju mën doon, mu def ko nakira, moo xam sadaxa la, moo xam jokk mbokk la, moo xam teral gan la, moo xam xettali ku jaaxle la, yépp fa jaxal naahu ñu mu jël ko mu nekk xaba andi poussière boo xam ne man sorom bu ñu wisaare la jéeri ko mu naaw. Yéefar daal lépp lu mu def ci lu baax yomal xam du gis dara, ndax yéene ba baaxul moo tax. Borom bi ni ashaabul jannati waa aljana yi nag, waa aljana yi yow may sin boobu la bis ñoom day xayrun moo gën mustaqaran ci saxawaay, xayrun mustaqaran ñoo gën ci saxawaay ca yéefar yi ci àdduna fii. Waasan ñoo gën a tedd, ñoo gën a rafet maqalan ci yenduwaay fu ñu yendu. Borom bi ne subhaanahu.
Subhaanahu wa taala wa yawma tashaqqaqu, boo xam ne mu dana xar sama asamaan si bil xumaami, ànd ak niir wa, niir weex tàll lay doon, gisaaya moo ëpp asamaan juróom-ñaar. Li tegtal bi mooy niir bu wàccee jaar ci asamaan juróom-ñaar, xenu malaayka ya xëmb leen, asamaan juróom-benneel xëmb malaayka ya, asamaan juróomeel xëmb malaayka ya, ba ci asamaan bu njëkk bi xëmb malaayka yépp wàcc ak ñoom niir wi. Bu ñëwee nag, malaayka yi nga xam ne ñooy asamaan su njëkk si ñooy wër àdduna bi yépp peeg leen mu def yàlla yi, ma leen fukki yoon fukk. Malaayka yi asamaan su ñaareel ñu mat leen 20 yoon, ba ci bu juróom-ñaareel ba mat leen 70 yoon. Kenn du paccite ko, kenn du paccite ko. Moo tax mu ne wa yawma tashaqqaqu samaa bil xamaami, won si la wàccee al malaakatu malaaka ya asamaan su ne tansiilan ak wàccee. Bu ko regee ñu xam ne nguur kenn ko yore mooy yàlla. Almulku borom bi ne nguur yamay sin boobu la bis alxaq nguur gi sax dakk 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 ku mu ñeel li raxmaan ñeel na borom bi. Wandi baatu raxmaan nag ngir dalal xeli jaam ñi, waxul lillaahi, waxul lil muntaqimi, déedéet, li raxmaani ñeel na borom yërmande ji. Di raxmaani bu ko neexoon andi beneen baat, waaye bii la andi, ñeel na borom yërmande ji. Wakkaane nekk na boobu la bis nag yeman di bis boo xam ne xasiiran day jafe lool xal kaafiriin ci yéefar yi. Jullit ñi moom day yomb ci yoon, day yomb ci ñoom. Moo tax mu indi raxmaan leeral na ko. Mu ne wa yow ma bis boo xam ne yaadu dana màtt saalimu aji bokkaale ja, bu ko firee aji tooñ bon day xat aji bokkaale, dana màtt moom ka doon bokkaale ala yadihi ci ñaari loxam ya ngir rëccu. Yaqulu mu ngi naan yàlla te ni yellante kon man ittaqastu ma jàpp maa rasuli ànd ak ndawal yàlla lii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sabilan aw yoon mu te mooy yoonu njub. Yaa way letee yellante kon man, yaa way letaa yellante kon man, ñaari njàngi leete nii ak a neexoon man lama taqif du ma jàpp fulaan diw sàngam muy xal leen di sama xarit te mooy Ubay bun Xalaf. Aaye bi soo bu nusal bi laa junju foofu Ubay bun Xalaf dañoo wax ni Uqbatu ibnu Abi Muayt moo def ñamu teraanga. Uqbatu moo defee ñamu teraanga woote waale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi demee ne ko feeg nangoon yàlla kenn la, man yàlla ma yónni du ma lekk sa ñam bi. Feeg seede woon yàlla kenn la, yàlla ma yónni du ma lekk sa ñam bi. Léegi Uqbatu lekk ca ñam wax gi nga seede ne yonent bi yàlla ko yónni, nangu ne kenn yàlla, nangu yonent bi yonent la. Yonent bi lekk ca ñam wax fekk na Ubay bun Xalaf xaritu Uqba la. Bi nga xamalee loolu nag mu ñëw ci moom ne ko Uqbatu, ne mu ne ko yow murtan nga, mu ne ko déedéet, mu ne ko ah nangoon yàlla kenn la, yaa ko wax ci biir mbooloo. Mu ne ko waaye nag ngóor si dafa ñëw ne bu ma waxul loolu du lekk, mu mu dem ci lekkool ma lekk ci ma wax loola. Ubay ne ko feeg demoo ci moom ne ko xaax tëf du ma nangu li nga wax mu ci yow, fu nga dem ci moom nga xaax te ne ko tëf li ko bu du loolu du ma ci d'accord. Yàlla dogal Uqbatu dof dem ba ci kanam yonent bi mu xaax te ne ko di ko tafali mu dellu ci kanam nga lakk. Yonent bi ne ko du ma gis, gisuma la nga génn Màkka lu may suma jaasi laal na sa ndong bi wala jaasi suma saabu da la ko wax de, yow doo génn Màkka te deewoo. Xare Badar lañ ko rey. Uqbatu moom foofu la dee moom xare Badar. Léegi nag Ubay xare Uhud yonent bi laal ko, moom kenn yonent bi musa rey.
Ubay bun Xalaf. Léegi ba mu leetu yonent bi, yonent bi laal ko mu gaañu. Mu ne ah gaa yi man de dee naa. Lu ko dee lu tax? Mu ne kii bu ma joxoñoon sax ma dee far jaasim laal ma dee rek. Ndax moo xam ne laamir ci la doxee faatu. Moom kenn la yonent bi mos a rey, moom kenn, Ubay bun Xalaf. Ubay moom na moo waxoon ni bu yomal xiyaam moo doon wax ne ak bu ma neexoon du bu ma neexoon moom Uqbatu, bu ma neexoon du ma def xal Ubay mu suma xarit, muy suma xarit, parce que moo ko xalak, moo ko xalak. Bu ko defee aaya bi day diri mbiccam yi nag ci mboolem koo xam ne yaa nga ànd ak ku baaxul. Man daal li ma digal mooy di ko digal sama bopp, bu kenn ci yéen nangu dugal sa bopp bi diggante martoog doj moo nekk nii. Martoog doj xajut ci yuur. Xam nga mooy lan? Ki nga àndal mu ànd ak sa noonu, génnal ci moom. Maa ngi ko wax, képp koo àndal mu ànd ak sa noonu, nga xarit mu nekk xarit sa noonu, génnal ci moom. Xarit du sol daalu noonu, xarit du sol daalu noonu, lu kenn du ko maslaa. Yéen tamit ñemoon ko, yàlla ñemoon ko, nanguñ ko sax. Képp kuy xarit sa noonu, sa xarit sa noonu la. Ku sol sa ngembal noonu, sa noonu la. Ku sol sa daalu noonu, sa noonu la. Yàlla nangu ko, yéen bi nanguwul ko. Te it nag ku am xel sax du ko nangu. Ay baa ngi nii, ay baa ngi nii. Ubbi xalal na ko, xalal na Uqbatu. Jàmm yàlla nañ ci mucc ñoom nag. Borom laqad adallani ani zikri wala alquran yu tedd ji ba de is jaani gannaaw ba mu ñëwalee. Wa kaana nekk na mu seytaanu seytaane xasaloon di gàcce laa koon di yalangloo li insaan ñeel doomu aadama. Wa qaala wax na mu rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa rabbi yow borom sama, inna qawmi naka sama nit ñi te maa xolal si ittaxasoo jàpp nañu hasal qur'aana téere bu tedd bii mahjuuran mu nekk luñ tongoo bàyyi ko ca gannaaw gannaaw. Wa kazaalika nekk noonu jaxal naa la ñu defee adduwan ñeel ab noon li kulli nabi ñeel yonent bu nekk mu ne mujj mi ni ca kàccoor ya. Wa kafa doy na bi rabbika ci sa borom bi xaadin aji gindi ñeel la, wa nasir na aji dimbale ñeel la. Yonent bi ne koo mos a yónni rek am nga noon, ku mos a yónni am nga noon. Ca Adama ba tey nag, Adama ku doon noonam Iblis fexe ba génne ko àjjana ja, génne ko àjjana. Koo mos a yónni am nga noon, fexe génne ko àjjana ja. Ibrahima noonam mooy lan? Namruud bun Kanaan, fexe ba dugg ci sawara wa. Yi gën a siiw lay wax. Musaa noonam mooy kan? Firawna. Yonent bi noonam kenn xamul nuñ toll moom, kenn xamul nuñ toll. Dalee ca bàyyi yu ndaw ya, Abu Jahlin, Abu Lahabin, Abbas, ngoon ki Quraysin ya, dem ba ci ñeneen ñe nag. Mu ne kon nag comme nag yaa leen gën nag, te ko mos a yónni am nga noonu, kon boo amee noonu bu mu la jaaxal, maa lay dimbali. Moo tax ko fa bi rabbika hadiyan wa nasiran. Wa qaala wax na mu allazina gaa ñi nga xam ne kafaroo dañuy weddi, lawlaa nuzzila lu tee wàcceef alay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquraanu, alquran yu tedd ji jumlatan waahidatan benn yoon rek. Tawraat dafa wàcc benn yoon, injil noonu, saboor noonu, ñu ñëw benn yoon moom itamit. Bu ñu par événement de par aaya, déedéet, na ñëw benn yoon. Borom bi ne ko déedéet, li ñu bëgg duma ko def. Kenn nanguwut ko. Xam nga luy wax année scolaire bi, année scolaire bi yëpp dañ ko def benn fan. Li war a jàng juróom-ñeenti weer dañ ko jàng ci juróom-ñeenti waxtu. Xel nangu na ko. Loolu lay wax di borom li ko maa bañ. Kasaalika nekk noonu ñu koy def par pàcc pàcc yi, noonu lañ koy defee li nu sabita ngir nañu saxal bii ci moom fa aadaka sa xol bi, muy sa xel mi rek. Bu xew-xew amee mu wàcce aaya wala mu wàcce saar wala mu wàcce ay aaya, waratal naa ñu koy jàng tatilan ak jàng. Ne ko nag wala yaatoo naka ñu la ñëwee bi masalin ci benn benn misaal, benn léeb buy jëm a yàq sa wax ji, illaa ji inaaka lu muy ñu andil la bilaa ci dëgg joxe day défense loola wa ahsanata lu gën a rafet tafsiran ci firi. Lii moo tax ñu leen koy defal.
Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Allazina mooy ñi nga xam ne yusroona dañ leen fang ala wujuuhihim ci seen seulement la ñuy doxee xarxanam. Borom bi ne ila jahannama jëm safara. Ulaayika ñooñu saru ñoo yées makaanan ci place. Wa adal ñoo gën a sànku sabilan ci yoon. Wala qad aatanaa jox nañu Muusa yonent yàlla Muusa te kitaaba téere bi te mooy tawraat. Wa jaal naa def nanu maahu ànd ak Muusa aqaahu mbokkam ma Haaruna lañ ca namm. Mu nekk wasiiran di aji dimbale, muy tekki ministère, mooy ci luxatul mooy tekki aji dimbale, wasiir mooy kii dimbale ki mu àndal mooy wasiir. Fa qul naa ñu ne nag yéen ñaar ishaba dem leen ilal qawmi lasina jëm ci nit ñi nga xam ne kasabu dañu weddi bi ayatina ci suñ kawte mooy xibti ya ñi ci Firawna ya, dem leen. Fa damarnaahu dañ leen bombardé tadmiran ak bombardé, alal nañu leen njëkk ngeen di yegg. Jeexal na foofu. Nee na waa na nga fàttaliku xaw ma nooxee nit yonent yàlla noox ya la may kese ba ñu weddee rusula yonent yi yëpp, ndax mission benn la, ku weddi kenn weddi nga ñëpp, moo tax mu def ko jamoo. Axraqnaahum labal nañu leen, wa jaalnaahum ñu def leen ayaatan ñu nekk waraate li naa si ñeel nit ñi ñëpp. Waa tëdd na waajal nañu ëllëg yawmal qiyaamati li zaalimiina ñeel yëfar yi azaban mbugal moo xam ni aliman muñ méttital la feel maanaam mafoon. Ba tey war na nga fàttaleku aadan nit yonent yàlla Hóod ya wa Samooda nit yonent yàlla Saalix muy xasaaniyatu ak at ula ak xasaaniya wa asaabu rasi ak ñooñ teen ba ñu ne muñ ci yonent yàlla Suhaybu ya moo ci gën a siiw bu xuróona ak maar yoo xam ne mooy ay nit ñoo xam ne bañ saaleka muy ci diggante ñii kasiran ñu bare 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 bari. Wa kullan borom bi ne ku mu ci ñoom nag darab naa def nañu loolu tax ñeel ko al amsaala ay léeb pour indi lay, ku nekk léebal nañ la lu pennal nañ la nga tëral bopp. Wa kullan ku mu ci ñoom te bar naa alag nañu ko tadbir ak alag ba ñu bañee ñoom ñëpp alag nañu leen. Te ne wala xadaa taw borom bi ne ñëw nañu xala xale ci dëkk ba, xala xale ca dëkk ba, maanaam romb nañ rek ca dëkk ba leti ba nga xam ne um tirat taweef na fa matala saw yi taw ñaaw téef mooy taw doy ya mooy fi yonent yàlla loolu yi nga xam ne ñoo njëkk a def góor jigéen ci àdduna bi ñoom la woon. Borom bi ne afalam yakunu xanaa joo dañoo nekkul ñoom Makkatal Mukarrama bu ñuy tukki yi raw naa di ko gis ci seen dem nga ba li am mooy kaanu nekkoon nañu laa yoon du ñu yaakaar usoroon dekki. Wisaraaka nem gis na wisaraaka nem gis nañu la ñoom gis nañu la ñoom in yet teqisoo nekk duñu la jàppee ilaa wusuwan dara kuñ sobote, ilaa wusuwan dara kuñ sobote. Jàngoon nañ ca laame yeba ñu ne bu ñu dàmmee saayun bi du nekk isu mafool ma suwan bii kuñ sobote, kuñ sobote. Ñu ngi naan haza allazi ndax di kii mooy ki nga xam ne baasa yónni na mu ko allahu subhanahu wa taala rasul mu nekk ndaw. Haza allazi baasa, baasa bi dañu asaf xaayit ba muy damir bi comme ni nga ko xamee lazi ismu mawsul la, xam nga day am ci la xaayit. Kon haza allazi baasahu dañu asaf damir ba mu doon xaayit bi, ndax kii mooy du ki yàlla yónni mu nekk ndaw, dañ ko xeeb itam taqir. Borom bi ne in kaada wallaay xaw na ñooy wax ñoom de xaw na lay duli naa mu ñu sànk ñu an alaatina ba ñu suñu yàlla yi law la an sabarnaa fekkoon du lu ñu muñ alayha ci wàññi gam ñu bëggoon a wàññi. Wasaafa yàlla mu ne xal se nañuy xam yi ne yaraw na waxtu wa ñuy gis laata ba mbugal ma jënoog ñoom ci yawmal qiyaamati dañ xam man ana kan mooy ki nga xam ne addal na moo gën a sànku sabilan ci yoon, moo gën a wàcc yoon wa. Mu ne araayta ndax doo xamal ma mu ni taxasaka jàpp na mu xawaahu bànnee xam ba bakkanam ba ilaahu muy yàllaam. Dafa am taqdim ak taaxiir. Xam nga bu fekkee danga ko jaaree ni ñu ko bindee nii kon Loolu moo baax. Ki def yàlla muy bànnee xam kooku koy moo baax. Waaye ki def bànnee xam muy yàllaam kooku bon. Te ay bi ni mu ràbboo nag mooy ki def ba yàlla muy bànneexam te lu tax koo jóg. Lu tax jóg mooy ki def bakkanam, ku def bànneexam muy yàllaam, kooku lay ŋàññ, kooku lay ŋàññ. Afara ayatan moo tax doo xamal ma ma ni taxasaka jàppee na ilaahoo yàllaam ji xawaa muy bànneexam, kooku moo baax. Ma fa muqaddam mi, ma fa mu njëkk mi moom lay mujjee. Mi taxasa ko jàpp na xawaahu bànneexam ba ilaahu muy yàllaam, loolu kooku moo sànku. Kon ma fa mu mujj moo njëkk, moo njëkk. Afa anta moo ndax yow takkoonu da nga nekk alay ci moom wakiilan da aji xaar ko da aji garanti ko? Déedéet. Am taxsabu wala da nga jort boog nii ana aksaru ña ëpp ca ñoom yasmauna danañu dégg déggu xam aw yaqiluuna wala danañu xelu ci li ngay wax. Déedéet. In hum dee ñoom ilaa kal an'aami, ilaa kal an'aami danañu mel ni juri kër yi, xar yi ak bëy yi. Bala amuy hum ñoom adal ñoo gën sànku sa bilan ci yoon sax. Ndax it nag wax dëgg yàlla ñaar bu ñu àndee kii xees lool, kii ñuul lool, ñu ne ku ci dàq ñoom ñaar, ku ñuul kaa dàq. Bu xesoon kenn du leen werante mëkk, bu xesoon kenn du leen werante. Moo tax gannaaw bu ñuy werante li am xel, li amul xel, li amul xel ëpp xel. Xam nga nu mel, mu ngi mel ni Abraham ñaayoo, Abraham ñaayoo, ñaayoo yaa gën Abraham. Mu nekk nii, mu nekk nii. Borom bi ne alam tara, xanaa boog, xanaa gisuloo ila rabbika jëm ci jëfu sa borom, dafa sa mu daab ila fi'li rabbika jëm ci sa jëfu sa borom, kay fa madd na mu tàllalee si la ker gi waxtu woo xamee ne ba set na wecc, bu jant bi fenk ne kër yi guddee yaatu, wala saa bu neexoon ko la jaalo mu def ko saa mu aji dal benn place rek diiru bëccëg bi, diiru bëccëg bi. Su ma jaal naa ñu def ñun sa borom sam sa jant bi mu alee ci moom dalilan muy aji tegtale nga xam ne yoro du jot na, mi di jot na, une heure jot na. Suma xabanaaw topp ñu jàpp ker ga nga tàlle woon ilee na indi ko ci ñun xam ne seen jàpp goo xam ne gu jàppande jàppandi la, gu làqoo làqoo la ci namm nag, muy dem te doo xam ne muy dem. Wala te mooy ki nga xam ni jaxal def na mu nekkum ñeel leen alayla guddi gi li basan mu nekk seen sutura de, wana mu def nelaw yi subaata mu nekk noflaay, jaxal mu def ba tey naara bëccëg bi mu ne nu soola li nga xam ne mooy wisaaroo kaay dem wuti liggéey. Wa huwa allazi mooy ki nga xam ne arsala moo yebal riyaaha ngelaw yi nusuran mu nekk di wisaaroo bayna yaday ramati ci njëkk ndoxam ma mooy tawam ba mu ne ma ci yërmande bi. Wa anzalna wàcce nañ mu ne sama yi boo ci asamaan si maa ndox moo xam ne tahuuran dafa laab tey laabal li nu yëngi nañu dundal li noxi bi ci moom baldatan dëkk boo xam ne maytan dafa nekk boo xam ne bu bekkoor, bu bekkoor la. Wa nusqiyahu ñu nandal ko, ñu nandal ndox ma ñun sa borom mi maa xalaq naa ci la ñu bind an xamam nekk ay juri kër gëléem ak nag ak bëy ak xar wa ana si ak ay ñoo xam ne kese ñu bëree bëri la. Wala qad saraf naa borom bi nii ñun sa borom wala qad saraf naa bant nañu ay yoon ba seen diggante li des ko ngir nañu waaw. Borom bi tàqale nañ ndox ma moo neex a dégg, tàqale nañ ndox ma wala qad saraf naa tàqale nañ ko seen diggante yéta ko ngir nañu waaru. Fa ba bañ na mu ak su naa lépp ci nit ñi ilaa kufuroon damay nekk yéefar widd rek. Walaw si naa bu neexoon nañu la baax naa ñu yebal fii kulli fi qaryatin dëkk bu nekk ne seen ab yonent bu leen di waar. Falaa tuti bu topp mukk nag alkaafiriina yéefar yi wa jaahidu na nga jaat ak ñoom bii ci alquran ji jihaadan jihaad boo xam ne kabiran dafa nekk bu tara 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 tara. Wala si mooy ki nga xam ne marajal bahrayni mooy jaxase ñaari géej yi, haasa gi yaas bu nekk boo xam ne bu neex la furaatun lool, waasa gi miluun nekk boo xam ne bu xorom la, ujaajin bu sacci boo xam ne wa jaxal def na mu bay nu ma seen diggante moom borom bi barsaxan benn baaraas muy bël ba waxi jëleen ak xiir kiraay boo xam ne majooroon bu ñu xiir la bi bokkul ak bële bi moom dafa nekk boo xam ne baaraas la boo xam ne mooy tere bu naqadi bi dugg ca bu neex ba, bu neex ba dugg ca bu naqadi ba. Wala si mooy ki nga xam ni xalaqa bind na mu basar na mbindee minal maa ci ndox mu na ma ci man yu fa jaxal mu def ko bu nekk nasaban mu nekk askan wasiiran ak goro ñu jaxasoo nag. Wa kaana rabbuka nekk na sa borom xadiran di aji am kattan ci lu ko neex.
Loolu ba amee nag, loolu yëpp moo amee, gaa yi lànk nañu, ñu ngay jaamu leneen. Moo tax mu ne wa yaabuduuna, ñu ngay jaamu ñoom yéefare, min dooni laahi, lu dul Yàlla, maa laa yanfa'uhum, du leen jëriñ jaamu ga, wala yaduruhum, di leen ñàkk, di leen lor ñàkk jaamu ga. Wa kaana, nekk na mu kaafiru yéefar, ala bi ci boromam sayran daa ji dimbale seytaane. Wa maa arsalnaaka, yebaluñ leen illaa mubashiran, muy nga ngay bigle ci àjjana ci koo xam ne gëm na mu, wala nasiiran ngay xupp ci safara koo xam ne dafa weddi. Qul ne leen maa as'alukum, laajuma leen, alayhi ci lii ma xoo jëmee leen, min ajrin ci benn yool, illaa man saa lu may ku mu neex an yattaxida mu jàpp ilaa rabbi ci boromam sabilan yoon. Wa tawakkal, na nga wéeru, na nga ngoy alal hayyi ci aji dund ji, si koo xam ne laay mu du faatu mukk nag, mooy borom bi subhanahu wa taala. Wa sabbi, na nga sabal goo xam ne bi hamdi day sax day làmboog cant ga, waxal subhanallahi wa bi hamdi wa kafa doone bii ci morom bi bi sunna bi ibadi ca bàkkaari jaamam ya, xabiran ji aji xam, allati mooy ki nga xam ne xalaqa samawaati moo bind asamaan juróom-ñaar wala adaak suuf, borom bi moo bind asamaan yi bind suuf si, wa maa lépp loo xam ne baynahuma mu ngi seen diggante fi sittati ayaamin 6 fan. La ko bind dimanche ba àjjuma 6 fan, noppalu samedi. Yow yéen ñoom tamit kon dañu noppalu samedi. Su ma subaa topp not na mu ala arsi ca aras, du ko tekki yemoon na not na. Rahmaan mooy borom bi, yemoon na ci aras. Parce que na nga laaj bii ci moom xabiiran ku ko xam, booy laaj na nga laaj koo xam ne xam na boromam mu xamal la ko. Bi sax wax ne loom ñeel leen, waxem na ñeel leen usjudu na ngeen sujjóot li rahmaan ñeel borom bi. Xaaloo ñu ne wama rahmaanu, lan mooy rahmaan? Bu ne waman sax mu tane nga xam ne day tekki lu am xel, waaye ne wama rahmaanu, lan mooy rahmaan? Kon nag ñoo bañ lànk nañu ana sujudu ndax dañuy sujjóot li ma ta'muruna ngir li nga ñu sant rek, déedéet. Wasaado mu yokk leen nu fuuran ak poñ ca gëm Yàlla ga. Tabaraka barkel na mu, màggal na mu, bëril na yiw. Allazi borom bi nga xam ni jaala def na mu burujan ay burju fi samaay ci asamaay juróom-ñaar muy 12. Alxamlu wa sawru wal jawsaau wa sartaanu wal asadu wa sumbula wal miisaanu wal aqrabu wal qawsu wal jadyu wa dal wal xuut. 12 yi ñooy burju yi nga xam ne ca la biddiw yi dox. Biddiw yi moom juróom-ñaar la, juróom-ñaar ñoo ciy dox nag moom, dégg nga. Almariiqu biddiw la, moom xam lu, moom xam lu moo ko moom, dégg nga. Almariiqu biddiw la ak xaqrab wa suuratu biddiw la, moom sawru ak jawsa ak misaanu kay. Wala ataarit biddiw la, moom jawsa ak sunbula. Wala xamaru biddiw la, moom sartaanu. Wa samsu biddiw la, moom al asadu wal mustari, moom asadu. Bu mustari biddiw la, moom al xawsu wal xóot. Wa soo biddiw la, moom al jadyu wa dalu. Mu jeex. Noonu la demee. Comme juróom-ñaari biddiw la, bu gi 12 la, day am yu am benn, am yu am ñaar. Ndax bu nekk amee ñaar day ne 14. Moo tax gis yenn biddiw yi am ñaari burju, yenn yi am benn burju. Looloo tax muy xelmul fëlëg, muy xelmul fëlëg, ñu naan ko xelmul nujuum, mu lay jàngale. Wa jaxale def nag fiyaa ca moom ba tey asamaan si siraajan làmp nam ma ci jant bi, wa xamaran weer wax na mu niiran aji leeral la. Wa huwa allati mooy ki nga xam ne moom borom bi jaxalal layla moo def guddi gi wa naar ak bëccëg bi xilafatan ñuy wutu wante, ku nekk di wutu sa morom. Borom bi moo ko def nag. Waaye nag li man araada ko namu namu an yazakkara mu dal di waaru nag, koo xam ne bëgg naa waaru, aw araada wala mu namm su ko sant boromam. Kii daal moo tax borom bi def kawteef yi, ku nar a waaru wala ku bëgg sant borom bi moo ko moom. Borom bi nag waxe ibaadu rahmaan yi mubtada baa ngi noonu départ na, ngeen bàyyi xel loolu nag mubtada la. Rek ku fa ca kanam foofu la génne, fa la xabar ba génne. Léegi nag xam nga lu muy tekki, yaa ngi ci gaaru ceer bi, départ Ndar njëm Dakar. Bu jógee Ndar Paal am na gaaru ceer, ku amul ticket doo dugg. Départ Paal jëm Louga, Sakal am na gaaru ceer, Ku amul ticket doo dugg. Romb Sàkkal dem Louga, ku amul ticket doo dugg ba Ndakaaru. Mooy xam nga li ticket yi moo lan? Mooy jikko yi. Ibaadu Rahmaan, nit dina ko woote te duwoo ko, ñu ne patt fekk yaay moom. Mooy ticket bi, mooy ticket bi. Ku amul doo dugg. Gaa ku amul paas doo dem. Moom lu ñu jàng noonu nag. Moo tax borom bi nii wa ibaadu rahmaan yi, jaami yàlla yi. Léegi nag ñu def ko rek mu nekk mujj, def ko loo xam ni dafay nekk li ñu xalamul xalaba, xalamul xalabati, xalamul xalabati. Au lieu nga ne Abdourahman, kenn ki nga ne xibaadu, mbooloo nga ne xibaadu, te kenn ki Abdourahman la. Waaye diw xibaadu rahman la. Waaw, diw xibaadu rahman la. Déet, diw Abdourahman la. Diw Abdourahman la. Xibaadu bi jamoo la. Ne wa ibaadu rahmaan yi, jaami yàlla yi, allazina mooy ñi nga xam ne yamsuuna dañuy dox xalal ardi ci suuf si xaw nan ci dal ak wàcce seen bopp. Muy benn. Iza xaatabahum, ne mu ngi wax ak ñoom, a jaahiluuna way riir yi ci loo xam ne neexul leen, xaloo ñu tontu leen ni salaaman, jàmm ak jàmm. Duñ xuloo, duñ xëccoo, duñ xeex, jàmm ak jàmm. Ndax ki bokk nag ci xas mag ñi te kenn defu ko dara, déedéet. Wallazina mooy ñi nga xam ne yabituuna dañuy fanaan su jan di sujjóot di julli rabbi ñoo seen borom, wa xiyaaman ñi di way taxaw ba te julli guddi ga leen ak noonu. Wallazina mooy ñi nga xam ne yaquluuna dañuy wax naan rabbana yow suñu borom isrif anna, yàlla nga wàññi wale si ñu azaba jahannama, mbugalum safara, inna azabaha naka mbugal ma ka nekk na xaraaman da lu taq ci ko kamuñ mbugal, innaha naka moom saa ñaano mu mustaqan ci taxawaay bu mu xamat ak place. Wallazina mooy ñi nga xam ne isa anfaqoo bu ñu joxe dund lam yusrifoo duñ yàq wala mu yaqturoo duñ ngott, duñ yàq duñ ngott. Wa kaa nekk na mu seen dépense ba ñu joxe ba ni saa lekk diggante yàq ak ngott nekk na fa xewama dul diggu doomu. Wallazina mooy ñi nga xam ne laa doona duñu jaamu maa laahi ànd ak yàlla ilaahan yàlla aaxara jeneen, wala yaqtuluuna duñu rey nafsa bakkan lati bakkan boo xam ne xarama araamal ne ko allahu yàlla ila bilaaqi ndara dëgg, wala yasnuuna duñu njaaloo. Wa man yafal koo xam ne def na mu zalika benn ci yi ñu wax ni ñett yii yel xasama dina daje bàkkaar bu métti métti mooy mbugalum borom bi muy daaf def na ful sax mbugal ma def na ful loo ñeel ko alaata mbugal mi mooy naay fayal bi yawmal qiyaamati ja bisu taxawaay ba te weex lu dina mu beel fii ca mbugal ma moo xam ko ñu doyee dal mu ne illaa man taaba ndare koo xam ne tum na mu wa amana te mu gëm boromam wa amana mu jëf saalaan lu baax moom mu jëf xamal jëf jox saalaan lu baax la. Wala yekk ñooñu le amaguloo xabar ba di yu badilu dina mu ëlbati allahu yàlla sayiaati yi seen yu bon ya seen ñaawteef ya xasanaatin mu nekk lu baax borom bu mooy def loolu ba kaa nekk na mu allahu yàlla xafuurun jéggalaakoon ci ñoom riiman aji yërëm leen. Wa man taaba koo xam ne tuub na mu wa amila mu jëf saalaan lu baax fi nu ne ko borom yottu dana mu nangu tuub dana tuub maanaam ilaa jëm ci yàlla matal ak tuub. Mu continué waat wallazina mooy ñi nga xam ne la yasadoona du ñu seede asuura ay fen ay caaxaan mukk. Bisa maroo ndem romb nañu bu lax wi ci ay caaxaan moo xam lu ñuy wax wala lu ñuy jëf maroo ñu romb kiraaman di way du mooyu kiraaman way tedd du mooyu ko. Wallazina mooy ñi nga xam ne isa sukiroo ndem waareef ne leen bi ayaati rabbihim seen kawte fi borom yi lam yaquroo duñu rot duñu daanu aliyaa ca aaya ya zumman di way tëx woom yaa ak di way gumbo déedéet. Wallazina mooy ñi nga xam ni yaquluuna dañ naan rabbana yow sunu borom hëb lana ñu ngi ñaan nga may ñu min aswaajinaa ci suñu soxna yii wa zurriyaatina ak suñu njaboot gii suñu doom yi qurrata a'yunin sedd xol guy sedd xol mooy xel mu dal. Waj'alnaa ñu ngi ñaan nga def ñu imaama ñu nekk njiit lil muttaqiina ñaan ragal yàlla yi ci lu baax nag. Ulaayika xabar baa ngi noonu. Ulaayika ñooñu le yu saw na dina fay leen alxurfata Ci àjjana pale al xurfata, dañ leen fay ci àjjana pale. Ngir lan? Bi ma sabaroo, ngir la muñ nañ ko ci topp Yàlla ga. Bi ma sabaroo ca sababu la ñu muñ baaw sababu yu la pale daal di jox ci àjjana. Te nag borom bi ne ñooña wa yul xaw na nga sadd ko wala nga bu la neexee nga ne way yul xaw na la jox baax na. Wa yul xaw na dina sànni leen dugal leen maanaam fiyaa ci àjjana ja, wala dañ taseeg ci àjjana ja tey yeetan ay néew yoo xam ne wasalaaman ak jàmm. Malaaka yi naan leen jàmm ak jàmm yàlla nekk ci yéen, jàmm ak jàmm. Xaalidi ñu di way béel fiyaa ca àjjana ja, asun asuna rafet na mu mustaqaran ci taxawaay mu xaaman ak place. Borom bi ne qul waxal yow aleyka salaatu wasalaam ñeloo Makkatal Mukarrama ak ñëpp ñi nga xam ne jullit lañu wala doomu adama yëpp, ne maa yaabawu du faale mukk mukk mukk, du faale, du faale bikum ci rabbi suma borom. Kañ nag wala nga xaddam ko, nga xaddam ko lawlaa duhaa ukum, fekkoon du seen ñaan yi ngeen di ñaan nga ne ah maa yaxbawu du faale mukk nag rabbi sama borom bikum ci yéen, da koy xaddam. Waqad kasabtum weddi ngeen yonent bi, weddi ngeen alquran. Wa sawfa yakunu aman na mu nekk na mbugal mi leen di dab ëllëg yawmal qiyaamati di sama dul taq. Sadaqallaahu al-aziim wa balaga rasulul karim.